Yi.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey ay bés yu ñu dese wala boog fan yi ñu dese ci bile campagne électorale. Walf Quotidien taxaw ci ñaar ñi le bés nañu ci campagne bi, muy njiit réew mi Macky Sall ak Ousmane Sonko. Kenn ku ne dar nga sa mbër ci waxin. Ousmane Sonko dar Bassirou Diomaye Faye ngir mu doon juróomeelu président bu Sénégal. Njiit réew Macky Sall dar Amadou Ba ngir mu falu juróomeelu président bu Sénégal. Yéen cabinet ñoom ñaar ñi le, moo xam Ousmane Sonko, njiit réew Macky Sall, daañu sax géew politique bi, waaye nag duñu jege wantoo. Amadou Ba moom dal na ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, xamle ne ay cuune kenn du leen war a mën a dénk réewum Sénégal, ne réew kenn du ko fooye. Amadou Ba moo ni waxee. Keneen ku wax ci campagne électorale bi, candidat bi di Anta Babacar Ngom, diggee lu toll ci 5 million ci wàllum xëy. Mame Boye Diao ne bëgg na defaraat Sénégal. Serigne Mboup moom bëgg na juróom-benneelu pôle goo xamante ne régionaux, fexe ba suqali gox yi ngir Sénégal mun a dund naataange, doon lu yitteel Serigne Mboup. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien. Yéen baa ngi ñu dégtali tamit concours récital Coran 2024, xale bi di Khadim Sey moo ko jël Grand Prix Sénico atum ren ji. Yéen bi di Réew mi Quotidien ne atum ren ji la Sénégal bëgg a xam kan mooy wutu njiitu réew mi Macky Sall ci boppu réew mi. Amadou Ba di candidat bu Benno dal na ci yenn ci candidat yi, xam le ne am na ñoo xamante ne tooke lañu ci mim réew, kenn waru leen a dénk réewum Sénégal. Idrissa Seck moom ma ngay dox ci jàmm ngir am ci jàmm jooje am ci Sénégal. Laata ñu jublu ci lenn, nañu fexe ba Sénégal am jàmm say su ne. Yéen kaabi di Critique ne Amadou Ba moom daanaka xàll na yoonam, ma nga woon ca Tambacounda, jege premier ministre maître Sidiki Kaba ci Tamba googe jàpp Kédougou, bëgg na suqali yooyu la gox. Ci campagne googe nag Ousmane Sonko dar na Bassirou Diomaye Faye. Bokk na ci Anta Babacar Ngom, xamle ne ma ngay waxtaan ak ndaw ñi, mu ngi leen di ñaax ci jamono joo xam ne Mame Boye Diao bëgg na indi yokkute ci Sénégal. Aly Ngouille Ndiaye moom bëgg na sàmm ak itamit toppatoo wàllu napp meek tourisme bi. Mu ngi ci yéen kaabi di Kap Critique. Yéen kaabi di Critique des ak ñun ci candidat yi. Bassirou Diomaye Faye ca Ziguinchor gamu ne xamle ne Ziguinchor munoon na doon capitalu koom-koomu Sénégal ndax la fay jóge ci ay meññeef. Yéen kaabi di Yor Yor gi xëy duñu dégtal caravane coalition Diomaye président fu ñu jaar ca Casamance. Ndiiraan lay doon, lim bu takku ci ay doomi aadama ñoo leen di dar di tàcc Ousmane Sonko ko Bassirou Diomaye Faye. Yéen cabinet Cap Skirring mbooloo ñoo leen fa gàttanu ba Oussouye jàpp Ziguinchor ak Bignona. 24 heures ne candidat yaa ngoog, kenn ku ne ma ngay xool nooy dagaane baatu askan wi. Waaye nag coalition Benno Bokk Yaakaar dal nañu ci Diomaye président, ñaawlu kaddu yi nga xamante moom la Ousmane Sonko yëkkati yàggut teg ko ci ndoddu Amadou Ba. Bokk na ci kii di Amadou Ba moomu de sax dal na ci Bassirou Diomaye Faye. Moom Bassirou Diomaye Faye président dellusiwaat na, xamle ne ci fan yi dina gindi askan wi ci moomeelam ci ñaata la toll. Loole nag la sàkku yi tamit Amadou Ba gindi ci askan wi. 24 heures ne ma ngi cay gindi askan wi ca Kaolack. Khalifa Sall xam le ne bëgg na Sénégal doon célèbre yoonu transport ci Afrique. Daouda Ndiaye di tamit candidat xam le ne budget koppar ya ñu xaymal Sénégal ci wàllub mbéy meek càmm gi bëgg na ko ful, jëlee ko ci 2% ba 15%. Mu ngi ci yéen kaabi di 24 heures. Yéen kaabi di Le Mandat ne ma ngay song, ma ngay dal ci Bassirou Diomaye Faye ak Khalifa Sall. Amadou Ba ci jamono ji fësal na boppam. Yéen kaabi di Le Mandat xëy fësal protocole bu Cap Manuel. Ana lañu diisoo ci lan, ci yan poñ lañu fas yéene déggoo gàk na mu demee diggante njiitu réew Macky Sall ak Ousmane Sonko. Yéen kaabi di Turbine fa la desandi poñ yi nga xamante ne jot nañ caa négocier, waxtaan nañu ba juboo njiitu réew Macky Sall ak Ousmane Sonko. Yéen cabinet am na ca lees waxul ci li lalu ci libération Ousmane Sonko, te moo ne de Sonko keroog ba muy jano ak taskatu xibaar yi dese naa mun a leeral dialogue gi dox ci diggante njiitu réew mi Macky Sall ak moom. Yéen cabinet Benno Bokk Yaakaar ña ngay campagne ci jamono joo xamante ne Bougane Gueye Dany ma ngay nag xool ban candidat la fas yéene dar ci jamono joo xamante ne cellule Gëm sa bopp ña ngay déglu Bougane Gueye Dany ngir mu joxoñ leen ci ban candidat la ñu fas yéene féete. Yéen kabi di Le Quotidien ne congu diggante Benno ak coalition Diomaye président, campagne gaa ngi tàmbalee jaax. Ousmane Sonko fàttali ne Amadou Ba bëggutoon.
Doon benn yoon Ousmane Sonko ko Bassirou Diomaye Faye génn kaso. Amadou Ba bu sañoon ñoom ñaar ñooñu le desandi ca ndungu siin. Amadou Ba nag mu ngi wax ne dénk ñaar ñi le réewum Sénégal danger la. Mu ngi ci yéen kabi di Le Quotidien. Direct News, campagne électorale bu coalition Benno Bokk Yaakaar wàcc nañu ngir dar Amadou Ba. Thérèse Faye Diouf ak i tamit candidat bu Benno wàcc nañu. Yéen kabi di Le Soleil xëy duñu dégtal virage goo xamante ne moom la virage gu mujj mu ñeel programme ak promesse di déggee yi candidat yi di amee ci jamono ji ngir mun a falu njiitu réew. Yéen kabi di Sud Quotidien ne ligne droite gàngoog bés yu mujj, fan yu mujj ci bile campagne électorale fuñ ci toll ak kenn ku ne bëgg a falu njiitu réew. Programme gi, campagne gi na mu daan demee demeewu ni ci atum ren ji, bu ñu sukkandikoo ci docteur Ndeye Astou Ndiaye bu UCAD. Yéen kabi di L'Info ne élection présidentielle yangoog soreetul. Kii lii di fichier électoral bi fan la ci toll, lu ci ne ak lañ ca jot a dëxëñ, mu ngi ci L'Info. Yéen kabi di L'Évidence ne Kédougou, njiitu réew mi Macky Sall ak candidat di Amadou Ba ma nga woon ca Kédougou. Ousmane Sylla jot naa xalal yoon Amadou Ba ci jamono joo xamante ne Serigne Mboup bëgg na suqali Sénégal ci programme gu yaatu. Yéen kabi di Stade moom wutali France ci jamono ji équipe nationale ña ngay waajal seen match xarito altine ji sax la ñu door liggéey ba gaynde ga fa njëkk a yegg di Sadio Mané.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi, maa leen di ziar, di leen béggee. Ah waaw, di wax lii benn kër bu ñuy jaay la fii ci Yeumbeul Sud, derrière école Moussa Anta Diop bi, ah ginnaaw école Yëmbal bi rek, école Moussa Anta Diop, Yeumbeul Sud. Waaw, côté Jàkkaay Ndewen. Ku ci bëgg information yi gën a leer rek, mën ngaa jokkoo suñu numéro téléphone boobu, 77 911 75 66. Waaw, kër gi mi ngi noonu, am na cinq chambres ak benn pantre ak benn espace boo xam ne pour mbaar xar la ak waañ. Waaw, ak toilette, mi ngi noonu daal ngeen di jàkkaar loolu. Waaw, ku ci bëgg information yi gën a leer rek, mën ngaa jokkoo ñun ci numéro téléphone boobu, 77 911 75 66. Boo si jokkoo ak ñun rek, nañ ci am information yi gën a leer. Waaw, mi ngi noonu, maison à vendre Yeumbeul Sud. Waaw, mi ngi noonu, am na courant, am na ndox tamit, lépp tout est complète. Kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf.